Intercoalition, xam nga intercoalition bi mënoon nañoo am benn campagne boo xam ne sax ñoom mënoon nañu boole, bu ñu booloo woon di ànd def benn campagne fu ñu dem, bu ko defee daal di taxaw, kii wax, kii wax, bu ko defee ñu daal ne fii kat voté leen fii liste bi, kuy voté na voté liste bi. Gisoo ko, maanaam dañoo def armée mexicain. Ñoom ci seen biir, waxuma l'intercoalition, mais ci biir parti ya sax day am tibbante tànk. Waxantuma la ak biir coalition bu mel ni Takku Wàllu, waxantuma la ak biir coalition bu mel ni Jàmm ak Njariñ, waxantuma la ak biir coalition bu mel ni Sàmm Sa Kàddu, waaye mu nekkaat intercoalition gën a nekk armée mexicain. Kon ñoom seen défaite li leen ko yóbbee ci la bokk. Loolu kon da ngay gis ne dama ko fàtte woon a boole ci, yaakaar naa wax naa ko. Kon da ngay gis ne li leen xañ victoire bokk na ci.
Alors mu nekk mbir mu doy waar ba tey rek, tendance yi mi ngi woyandi di continuer. Balaa ñuy avancer jox leen ñi nga xam ne moo mujjee wàcc, dañuy ñëw ci le maire de Dakar, Barthélémy Dias, ndax dafa am lu ñu nemmeeku yees muy depuis ce matin dañu barricade buntu këram, benn forte présence suñu ay waay takk der foofee la ñu teew. Am na loo xam ne aussi dañu ko nemmeeku muy maanaam fi nga xamante moom moo di ca Mass Massaer Niang, muy école bi nga xam ne foofu lay voté, dañ fa gis benn dispositif foofu am tamit bu am solo. Dem nañ ci xëy na bureau de vote wala centre de vote yu bari fii ci Dakar tey ci journée bi, mais lu ñu gis foofu gisuñu ko fenn. Lan nga xalaat ne moo justifié li ni mel?
Non, mais attitude am rek. Ni nga xamee ne moom noonu la doon campagne.
Attitude am ci
Waaw, violence bi nga xam ne moom moo doon am, te moom nee na mooy responsable. Xam nga moom tey dafa waxal boppam nag. Nee na ci coalition bi moom mooy jël responsabilité, maanaam lépp luy ci côté sécurité wala nangam lu ñuy wax moom la ak yu demee noonu. Kon ku mel noonu tey suñu te nga nekk maire Dakar, am ay moyens, c'est très normal ñu surveiller sa kër wala surveiller léeg-léeg, mais amul leneen lu mu jàpp. Parce que bu fekkoon ne tey li bàyyam wax suñ ko bëggoon a jàpp naan am na ñu gis ne dañoo nar a jàpp Bougane wala kii, yooyu ay tappale la, loolu baaxul. Xam nga mais du dara lu may teg ko bët rek muy ñàkk koo wóolu, loolu la. Après suñ paree yëpp ñëwaat normal.
Alors leader yu bari ñu ngi fi, fii la ñu wala sax ci Sàmm Sa Kàddu la ñu bokk. Dem nañ ci seen ay centre de vote, comme ni ma la ko waxee sànq, li ñu gis ci bu baax te gisuñu ko ci beneen, rawatina buntu këram depuis ce matin.
Waaw, dañu tàmbali ca ba muy dem Tamba, dem pour soutenir Bougane. Lan la fa wax? Policier wax ko mu menacé na su ma génnee su nangam ak nangam amee da ngeen am liggéey. Da ngeen am liggéey, loolu mooy da ngeen am lu ngeen kii. Génn nit ñi ne mu ne ko fi waxaat Sonko ma nangam taan tifaar. Say nervi laay wax jàpp ay nit di leen rukk di dóor ca Tamba, nangu ay Jakarta jàmbur, affaire sauvage yooyu. Waaw, ñu ñëwati waxaat la fii nga kar kara kiiwu Abbas Fall gaañ leen. Kooku taxaw ci wàllu wax, mu wax lu ëpp, wax loo xam ne du waxi lu nit war a wax. Ñépp ko war a condamné. Waaye ñu jékki-jékki seesu taxawu tàkk tàkk na. Est-ce que Abbas Fall moom moo exécuté menace yi mu menacé woon, wala nit dafa jóggi ci menace yooyu mën a taal seesu boppam pour giñ ko ko, wala sax ñeneen ci politique yi def ko pour loolu? Enquête moo ñu koy wan. Mais li am mooy fu ñu fekk violence, fekk nañ fa loxol Bart wala ñi mu àndal. Ba ci Anta Babacar bi mu nekkee Diourbel, waa Pastef bu Diourbel porté ko plainte. Fii laa toog, taabal ji ma toog, ñu wax ma. Ma ne leen Anta Babacar daje nañoo moom caravane moom képp ci biir Dakar benn instant. Suñu caravane muy élite patriote, suñu leader bi ci nekkoon muy Cheikh Bara Ndiaye, Mara Niass, man mii ak ñeneen ak ñeneen quelques leaders. Mais Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamee ne moo ci gënoon a fes, moom mooy élu bi, moom moo ci doon député. Mën nañ ne moom moo ci leader bi, ñu nangul ko ko. Bi ñuy daje, xam nga man rider laa. Dama yore moto. Man li may def ci campagne, damay bokk ci ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki bu caravane bi waree jub fii, dañuy daw lu sori, 1 kilomètre ci kanam wala 800 mètres jàpp yooyu, xool lan moo fa am, lu fa mën a nekk wala lu fay gaañe wala nangam. Bi ma séenee benn caravane, dama daw ba jub ci ñoom, xool muy Anta Babacar, ma xool protection rapprochée bi, mooy agent de sécurité yi mu àndal.
Garde rapproché.
Gardam yooyu. Ma xool leen seen tenue bu la correct. Te man loolu am na lu ma ci xam. Bi ma ñëwaatee, ma joxe information bi, ñun suñu ay garde du corps sécurité wax ak ñi ñu àndal ak yooyu, am nay xale ak yooyu. Wax leen ah.
Nangam la ñuy taxaw ak yooyu, xam nañ ñu ñuy waxante daal. Ba bi ñuy kiyante, ñu ngi rombante ci boori église bi, booru école Madiaye Sall ci aslem bi noonu. Bi ñuy jonjonte, ñaari protection rapprochée yi, ñaari garde yi, kii sécurité yi, ñu ngi saafonte nuyoo. Anta ak Cheikh Bara nuyoo.
Bien sûr.
Moo tax biñ koy giiñlee, dama ne leen soit Anta jël yeneen garde corps yu bokkut ak ya mu yoroon, wala li mën a nekk muy àndandoo day waaj, parce que bi ñu génnee ci raison yi, ñoom ñëppay ànd coalition bi. Kon man damay jàpp ne mën naa doon ñeneen ñi daan dóore. Tekkiwul ne Anta defut wala tekkiwul ne ay garde corps am deful, mais loolu man su ma nekkee en tant que nit buy wax ñu may dégg, te li ma gisit dama koy wax. Moo tax ma wax loolu, seede ko. Moo tax gis nga mbir lu rafet rek a jara leblente. Boo xoolee ku mel ni Ousmane Sonko, xam nga Ousmane Sonko fenn la ñu gisee dal nañ ci kawam, même ci Macky Sall bi muy dal ci kawam, da ngay gis ne dafay ànd ak sago, parce que li mu doon def, li mu xalaat, pexe yi mu xalaat contre Macky Sall yëpp, ku fi nekk moo ko mën a def. Ku ne jar moo ko mën a def, ku ànd ak sago moo ko mën a def. Mais da nga gis ne keroog bi ñu laalee ñi ñu jàpp ne ñooy njabootam, muy ay xale yoo xam ne nii ay njabooti jàmbur yu ñu la jural, ay nit yu la bëgg di la teg, mu gis loolu ci la am lu ko naqari ba taxaw wax na mu waxee. Te bi mu waxee gis nañu ne dal ñëw na. Dal googu nag bi mu amee, te ba mu waxee yamul ci menace boobu, mais dafa menacé waale ne ak maire bi sax audité. Baatu audit boobu tax ba Barthélémy Dias demaat ci plateau fi ñu ko waxee, mu ne aw ma xaalis. Kon da ngay gis ne sax même Pastef ni ñu campagne yàgg a yar seen bopp ci wàllu alal, ba nga xam ne li ñuy campagne, militants yi ci boppam, ñun parti bi wala sympathisants yi ñoo koy dajale di joxe. Waaye ñoom bi ñu jëlee lenge gi, ndoxal yi, ndoxal muy le régime toog ci bopp ci jal bi, da ngaa gis ne yaraale nañ nit ñi ci wàllu politique. Soxna si, ni nga daan gisee politique, xaalis di génn fu nekk, est-ce que gis nga loolu ren? Muy ci parti yu nekk, même Macky Sall daal laa fi déggee ñu ne génne loolu tolloo xaw ma ñaata milliards wala nangam nangam, maa ngi koy dégg mu ne côté bu nekk jox na la nangam ak nangam. Mais saax-saaxee ji nga daan gis benn Farba Ngom taxaw ba Matam ci 4x4 di sànni xaalis wala yu demee noonu, ñu naan la diw xaalis. Man dama daan ñëw kan élection mosaana fii, surtout Médina, ku ñuy wax Seex Ba. Mais da ngay fekk ñi ñu àndal nga xam ne xaalis nga génn fii bu dul jeex. Tey gisatoo loolu, fuuy gi nga daan gis.
Alors buñ la déggee ci li nga bëgg a wax mooy maanaam violence yi fi jot a xew ci campagne yi moo waral tey barricade bi ñu barricade Barthélémy
Non, bien sûr, non, pour son propre sécurité même, c'est sécuriser ko moom. Parce que nag ministre de l'intérieur am na yow, bu ñuy wax intérieur, ñooñu yoruñ information. Renseignement la ñu yor. Xaw ma lu mu doon, damaa mën a wax rek ne nangam mën na koo doon, nangam mën na koo doon. Mais it mën naa nekk pour sécuriser ko moom. Parce que buñ bëggoon a jëm ci moom jëli ko, dañuy dem jëli ko. Waa BIP ñoo fay wàcc, dañ koy jëli. Du dara par rapport ak loolu. Kenn barricade wu ko tamit. Barricade mooy ñu taxaw fee, sa waa kër duñ génn, sa waa koñ duñ génn, wala ñee duñ def comme li amoon ci Ousmane Sonko. Loolu mooy barricade. Ah, su ma juumee, li ñuy wax gaw ci wolof.
Alors ba tey rek ñu daal di wëyal fi nga xamante ni rek moom moo di ci département bu Dakar, Pastef daal di nay gagné li ni mel ba sax retrouver.